رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci mbaaxam mu defal leen jàmm, defal ñu ko. Di sant di gërëm ci topp gi ngeen di topp émission bi ak ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangu te boole ñu yiw yépp. Seen waxtaanu koor bi ñu dippee yóbbalu koor di ay jàngat, taxaw seetlu li nga xam ne mooy koor ak i jàngatam, ngir buñ jógee ci koor gi ñu mën a màng li nga xam ne mooy yiw bi ak njëriñ yi. Mbokk jullit yi, suñu waxtaanu tey mooy addu'a, mooy ñaan. Wa ma adraka ma du'a? Ana kan moo la war a wax li nga xam ne mooy ñaan ak njëriñam ak i baax baaxam ak taxawaayam ak palaasam ci li nga xam ne mooy dund doomu aadama, rawatina dund jullit. Mu mel ni jàng nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dig ñu ci waxtu yi ñuy nangu ñaan, mooy jullit bi bu wooree bay waaj a dog wala bu nekkee ci jamonoy dog. Moo tax nga gis léeg-léeg ndeysaan nit ñi ak seen baax, boo wooree ñu naan la bu ñu fàtte si ñaan, ndax yaakaar waxtu woowu. Bari na ay palaas yoo xamante ne palaasu ñaan la. Waaye mbokk jullit yi, buñ demee bay waxtaane ñaan ci weeru koor, day wane ne loolee ñuy wax mooy ñaan lu am solo la si dundu jullit, lu am solo la, ndax jaral na Yàlla subhaanahu wa taala mu wax ci ñaaxe si, santuñu ko, waaye tëkku sax ka nga xam ne du ko def ngir rëy. Kon loolu li muy wane mooy ñaan lu am solo si dundu jullit. Yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam moom xamal nañu ne ñaan lu am solo la, ndax moom day dund na ko, solos ñaan dund na ko, waaye yonent yi ko jiitu woon it dund nañ solos li nga xam ne mooy ñaan. Kenn ku nekk si ñun day lii ñuy wax nii yëg nga ko sa bopp, ndax képp ku nekk si ñun boo jaaxlee di nga ñaan. Lii problème bi kay mooy ndax nañuy ñaane noonu la wala déet. Ndax gis nañ si réew mi ñu nekk, képp koo xamante ne jaaxle nga ci sa liggéey, si la ngay yëngatu, ci sa sëy wala leneen loo xamante ne bëgg nga ko, ñu si ëpp si ñun dañuy taxaw si kanam lu ñu tudd ay maaman, si nga xam ne ay boxaaba. Seen jubluwaay nag mooy ñaan. Waaye li ñu bëgg wax foofu mooy ndekete ñépp sentir nañ ne ñaan lu am solo la si sa dund. Loolee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy jàngal li nga xam ne mooy ñaan ak solo. Waxoon nañ léegi ne moom la yëg na li nga xam ne mooy solos ñaan, moo tax mu wax ci lu rëy. Looloo tax jamono ba nga xam ne fa ñu nekkoon ci gazwatu Badrin al kubra, mu dem ba su ma neexee mën a jaaxle ci li feeñ, yéeféer yaa ngi nii taxaw jàkkaarloog moom, jullit yaa ngi nii ci gannaawam, yaakaaruñu ku dul moom. Mu yëg responsabilité bu rëy, taxaw jàkkaarloog boroom subhaanahu wa taala, wax ko waxam ju rëy ja: allahumma in tahlik haza al isaabu al yawma la tu'bad. Mbooloo mi nekk sama ginnaaw ne tey yow suñ boroom, soo leen seetaanee bañ faagaagal leen, ku lay jaamu dootul desati si kaw suuf. Abubakar wax ko waxam ja it ne ko: dalal sa xel, fa inna Allaha munjisun laka ma waadak. Sa borom de lam la digoon Dina ko matal. Kon gis nga ñaan de, ma nga noonu di xettal yonent bi saa sallam moom ñaan si jamono boo xam ne jamono la bu tar, waaye ñaan moo ko si génne. Yow mii di seetaan nit de ak man mii toog di wax nit de, kenn ku nekk boo xalaatee tuuti dund nga bis dund goo xamante ne bu tar la, wallahi dara génne la si lu dul ñaan, dara génnew la si lu dul xalaat ba nga xalaat Yàlla subhanahu wa taala rek muy ki nga xam ne mooy mën a xettalee, nga tàllal ko sa loxo ci li feeñ ak li nëbbu, mu génne la ci te waxoo kenn. Kenn ku nekk dund nga lu mel noonu. Mooy wane ne ñaan lu am solo la. Suñ borom subhanahu wa taala ñaax ñu ci li nga xam ne mooy ñaan, wax ñu ne na ngeen tàllal seen loxo di ko ñaan moom borom bi, uduuni astajib lakum, na ngeen ñaan ma may leen, na ngeen ma ñaan, na ngeen sàkku si man li nga xam ne mooy fajug aajo, dàq li nga xam ne mooy ak lor, lépp loo bëgg mu tëla mu jaaxal la, tàllal sa loxo Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala ma ngi lay garanti li nga xam ne moom mooy ak nangu ak fajug aajo. Uduuni astajib lakum, na ngeen ma ñaan ma may leen. Adduna bii day nit lu mu man mënu laa garanti ne lépp loo soxla ci moom jamono boo ñëwee rek mu defal la ko, lu mu baax baax, lu mu man man, lu mu am am, Yàlla rek moo mën a garanti loolu, moo ko mës a garanti. Uduuni astajib lakum. Ba muy joxee garanti boobu day nekk fa di xalaat moom Yàlla ne bis nit mas na kaa dina ko ñaan, fekk jamono boobu moom yorul. Xaasa lillahi an laa yajid. Yàlla ëpp na doomu aadama di ko tàllal loxoom fekk jamono boobu yorul wala amul wala manul loo xam ne sa la koy fajale aajo. Déedéet, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Looloo tax xam nga mu xam boppam moom borom bi, xam nga mu xam ne moom lépp loo xamante ne am na ci àdduna luy man-man moom moo ko gën a man ñépp, wala moom rek mooy ki ko man. Moo tax mu jox ñu garanti boobu, uduuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Moo tax mu jox beneen garanti yonent bi saa sallam ci beneen saar ci suratul Baqara, wa iza saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai iza daan falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Sama jaam yi buñ la laajee ana sama boroom, ndax jege na, ñu ñaan ko ñaan goo xam ne gu suufe la, wala ndax sore na, ñu ñaan di yuuxu. Yonent bi tontu ne leen ñaan leen Yàlla jamono bu ngeen bëgg, fu ngeen ko sax santire, jamono bu tartar amee, ñaanal sa borom, fa inni qarib, Yàlla nee na ku jege laa, maa la gën a jege sa buumu xol. Li gën a yéeme mooy la ngay ñaan, la nga bëgg ak fa nga toll ba tax ngay ñaan, maa la ko gën a xam. Léeg-léeg sax maa la koy teg ngir xaar ci yow nga tàllal sa loxo ñaan ma ngir ma nangul la. Fa inni qarib, te nag saay boo ma ñaanee ma may la. Ujibu daawata daai iza daan, saay boo ñaanee rek ma may la, iza daan. Kon na ngeen sàkku li nga xamante ne moom mooy fajub aajo seen borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, lii nga xamante ne moom lañu wax lépp nekk lu dul di wane solos li nga xamante ne moo di ñaan sa borom subhanahu wa taala. Ndax ñaan kat yonent bi nee woon nañu mooy ngàndaayu li nga xam ne mooy jullit, addu'a silaaxul mu'min. Yonent bi Yàlla da koo may muy koo xam ne day wax ay baat yu gàtt yoo xam ne day làmb ay làmboo yu bari. Xoola baat bi moo addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngàndaayu jullit. Te li ñu wax léegi yëpp feeñal na ko. Jafe-jafe yi ngay nekk, xalaatoo kenn ku dul Yàlla, nga ñaan Yàlla fekk si la. Loolu mooy ngàndaay. Ñaata yoon la jullit yi jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi, yéeféer yor li nga xam ne mooy ay matuwaay yu bari, waaye ñaan moo leen si génne, ñu faagaagal ñi nga xam ne mooy yéeféer yi. Ñaata yoon la nit pare pour faagaagal la yow mii si ay pexe, yaakaaroo kenn ku dul Yàlla, nga tàllal sa borom subhanahu wa taala sa loxo ñaan ko mu musal la ci loolu. Ñaata? Kon addu'a silaaxul mu'min, buñ ko toppoon du fi jeex. Kon jëlal li nga xam ne mooy ñaan muy sa ngàndaay, bul jaaxle ci dara. Nit mënu laa lor ci lu dul lu neex Yàlla, nit mënu laa jariñ ci lu dul lu neex Yàlla. Rufiatil aqlaam wa jaffati suxuf. Yàlla la muy dogal dogal na ko bu yàgg. Kon bul ragal kenn ku dul Yàlla, bul yaakaar kenn ku dul Yàlla, bul tàllal sa loxo kenn ku dul Yàlla.
Ndax li fi Yàlla wax léegi lépp si ay aaya, uduuni astajib lakum la wax, ñaan leen ma. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa iza daan. Man day Yàlla nee na man koo ma soo ma ñaanee ma may la. Kon bul tàll sa loxo kenn di ko ñaan, comme mën a doon, même bu dee nitu Yàlla la. Waxuñu ko lu dul pour defar, même bu dee nitu Yàlla la, bu ko ñaan sa soxla, ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla boppam lañuy jox garantie si moom mooy faj li nga xam ne mooy aajo. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala tëkku ñi nga xam ne duñ ñaan ngir rëy rëy lu yaakaar dañoo matle. Yàlla ñooñu tëkku na leen, ndax ñooñu feeñal ñu li nga xam ne moom mooy seen ak njaam si kanamu borom bi. Inna allazina yastakbiruna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu duñ ñaan Yàlla, ñooñu fa ma leen di xaar mooy li nga xam ne mooy safaras jahannam. Kon mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala bu ko jaralee mu tëkku bi nga xam ne mooy jaamam ni ngeen tàllalul boroomam loxo ñaan ko, kon war nañoo xam ne Yàlla loolu jaral na ko, loolu yitteel na ko. Kon dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, rawatina ci weeru koor, dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, rawatina ci waxtu ndogu, dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, rawatina ci li nga xam ne mooy waxtu njël, ndax waxtu yooyu yëpp ay waxtu la yoo xamante ne suñ borom da siy nangu ñaan. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, nangu ñu suñuy jaamu Yàlla, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ñaan Yàlla mu defal ñëpp jàmm. Di leen dig daje beneen waxtaan insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.